24. May nuyu baax présidente madame Yoni Thiam depuis Rufisque, Ami Collé si depuis Rufisque. Ayca, ñu yéeg ci kaw Tribune yéenekaay, fës ne ko tàmbaleex rassemblement bu 8 novembre dernier. Xam ngeen ne kon si rassemblement boobee dañ doon wax am na avant le 8, le 8 ak après le 8. Donc après le 8 bi nag, gis nañu kon ni mu tëddee, ndax coowal koppar bu jënd see juddu, coowal koppar bi ci Terra Meeting bi nga xam ne woote woon nañu ko, dafa mel dafa diviser waa PASTEF, jur na si coow, ndax nee nañu koppar boobee fan la jógee. En tout cas mooy laaj bi nga xam ne Tribune yéen kaay samp na ko, ndax section communale bu PASTEF Diourbel mu ngay xam ne kon jot nañu 1 million 500 bu nga xam ne nag jox nañu leen ko ñoom waa commune bi ngir ñu mën a defaru ñëw ci li nga xam ne moom mooy Terra Meeting ba. Ñeneen montant boobee nag, bu fekkee moom la ñu distribuer commune yëpp, communes yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal yëpp, nga xam ne ñu ngi toll ci 556 ci ay communes, wax fa dëgg neex Yàlla nag, bu ñu ko multiplier, koppar bi dana takku lool nag. Looloo sabab yéenekaay bi sampaw laaj: koppar boobee fan la jógee ci jamono jii nga xam ne gaal gi dafa bënnee fu ne, ñu ngi ñaan serrer la ceinture, ak jamono ji nga xam ne ñu ngi naan lempo fépp, lempo ñëpp ak lempo képp? Pôle judiciaire financier nag ne ah, Tribune yéenekaay ne est-ce que warul jóg ci koppar bi ngir ñu wax ñu fan la xaalis bi jógee, ngir nag ñu mën a ko leeral askan wi. Tribune yéenekaay ne fii réew mi toll, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci wàllum koppar, kii nga xam ne mooy Amadou Ba, ministre la, en tout cas mu ngi koy dëggal, wax na li nga xam ne ñoom wax nañ ko ba noppi. Yaakaar naa ne terrain bi daf koo raw. Le ministre Amadou Ba reconnaît que le Sénégal traverse des difficultés financières. Lii daanaka booy na suñuy nopp, wax nañu ko, te Amadou Ba ministre bi ci boppam mu ngi koy dëggal ne fii ñu toll nii, wax fa dëgg neex Yàlla nag, sagar mi ngi xeeñ ci wàllum koppar, ndax démb yéenekaay bi sax mi ngi naan Sénégal moom, wax fa dëgg neex Yàlla, mu ngay sukuraat. Samba Ndiaye ba nga xam ne jëlagul fonction te décret bi signé nañu ko ba noppi, muy toog di xaar kan la bàcc di xëy, moom mooy président bu M10 sur la tension au sommet de l'État. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, lii ñuy gis nii kenn waru koo bàyyi muy continuer, ndax mën nañu gis suñu président bi ñu war koo wekk, waa Pastef yi wala ku mu ci manti doon di ko reeteet ni mu leen neexee, di yëkkati ay kaddu yu desee teggi ne. Nee na loolu ci boppam kenn waru koo nangu. On ne dit pas le premier ministre, on ne dit pas le président de l'Assemblée nationale. Sonko est un acteur politique majeur, il a son parti politique, mais l'État du Sénégal a un seul chef. Moom Samba Ndiaye nee na faw ngeen xamee ko noonu nag, nguur gi benn chef la am, te laaj mu ko nu mu tudd: président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Des femmes leaders crée la plateforme Classe contre l'injustice. Mi ngi nii, ñoom waa Classe nag juddu na, nee nañu jigéen ñi faw ñu jox leen seen gëdd, en tout cas ci langue politique bi, ndax du ñu nangu nag ku ñëw utiliser leen ci mobilisation yi, si tàccu yi, ba noppi teg leen nële. Ñoom dootuñu ko nangu. Ñoom waa Classe, kuréel la gu ëmb ay jigéen yi nga xam ne ñoo jiite ay mouvement, ay parti politique, ay actrices de développement. Takku nañu taxaw nag ngir nee nañ fa ñuy nasee ak fa ñuy noccee ci boppam, ñoom ñu am fa droit di fa jël kaddu. Tribune yéenekaay moom moo ci xëy daal di dikkaat. L'ancien ministre El Hadji Omar Samb mer na lool nag, mer na lool ci diggante président ak nag PM. Nee na des reniements, toujours des reniements sans aucune honte. Nee na yenn ay wax fa dëgg neex Yàlla sax, boo ko mënee war nga koo mën a rus. Sud Quotidien daan nay dikk ci rapport yi nga xam ne daanaka rapport yi IGE yi nga xam ne kenn publié wu ko ci année 2020, 2021, 2022, 2023 jàpp 2004 24. Diomaye face à son engagement. Nee nañ nag président Diomaye, wax fa dëgg neex Yàlla, waa Sud Quotidien ñu ngi lay fàttali ne yéen a woote jub, jubal, jubbanti, te nag jub, jubal, jubbanti bokk na ci nga siwal rapport yi IGE yi ak kuñ ci mën a épinglé, ndax nag tëddee ñaaxaanaay weesuwul nga teg ci table ji rapport bi nga xam ne ñu ngi si doon wax ne dañ ci tuumaal Aminata Touré, am naam amul. Nee nañ nag président, loolu nag il faut nga daal di siy dikk ñu mën a xam. Source A daal dinay ñëw ci directeur bu coopération décentralisée ca ministère bu urbanisme ak collectivité territoriale, aménagement du territoire, Baye Mayoro Diop lay wuyoon. Nee nañ dàq nañ ko ci Pastef de. Xaw ma nag lu mu def. Mi ngi nii, moom dàq nañu ko ci Pastef, jaarale ko ci Ahmed Diallo nii. Nee na ba mu waxee ña mu war a wax ak ñëpp ci Moncap, ñoom ci boppam ñoo jël décision ne Baye Mayoro mi na leen abal, na jóge ci li nga xam ne moom mooy Pastef. Lu waral coow li nag? Coow li du lenn lu dul Le Quotidien nee na mooy crise bi am ci biir majorité bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom mooy waa coalition Diomaye président ak waa Pastef. Nag Diomaye garde le cap au lendemain de la réconciliation annoncée, parce que nee nañu nag, wax fa dëgg neex Yàlla, jubboo am nañu, waxtaan nañu, déggoo nañu, lu mu ci manti doon am naam amul. Mimi Touré ba tey moo nekk ci coalition ba, te loolu la ñuy bañ, moo nekk ci bopp ba. Abdourahmane Diouf, bu fekkee moom la ñuy wax wala waxuñu ko, ma nga woon ca conseil des ministres ba. Kon nag lu mu ci manti doon, Kii nga xam ne mooy président Diomaye, wax fa dëgg neex Yàlla, moom kàddu gu mujj gi ba léegi. Te loolu nag jur na coow ci biir waa PASTEF, ndax ñu ngay xataraayu ba léegi. Taxawaay bi nag moo leen neexul. Jamono joojee, Diomaye reprend les chantiers de Wade, programme indépendance dans les régions. Démb ci conseil des ministres, dafa bëgg bu ñuy célébrer fête de l'indépendance ci gox yeex gox-goxaan yi également ñu ko fay célébrer. Sàkku na ci premier ministre ak ay ñi nga xam ne ñoo ci war a jàpp ci liggéey bi, modernisation gox yeex gox-goxaan yi, ngir ñu fay mën a jëmmal suñu feetu indépendance. Situation économique et sociale, Barthélémy Dias nag, wax fa dëgg nax Yàlla, jël na kàddu, gëj nañ ko dégg nag. Bart wax na nag ci Le Quotidien, dikk na également joxoñ baaraam bu baax ñi nga xam ne moom mooy nguur gi ci fii réew mi tolloox jafe-jafe yi. Dafa jàpp ne lu njiit njàkk ak kale kàkk gi, jàppal ne ñoom ñoo di njàkk, ñoom waa nguur gi. L'Observateur daal di ñëw ci tension bi nga xam ne moo am ci nguur gi ak l'accalmie fragile, parce que nee nañ bu fekkee déggoo am na it, wax fa dëgg neex Yàlla, déggoo bi taxu koo dëgër noonu. Ndax nag lii la ñu gis, gis ngeen photo Diomaye bu ñu andi nii. Photo bi nag moo nañ tànn beneen bu gën a kii, au moins regard bi bu xaw a dal noonu, waaye bii lañ tànn ñoom. Nee nañu nag accalmie daal, wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee jibboo am nay tax koo dëgër de, ajul ngooñ de, ndax double discours ak stratégie d'évitement, décryptage incisif de docteur Demba Gueye, enseignant la ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Def na ci ak taxaw seetlu, dikkaat na ci waa Pastef yi nga xam ne ñu ngay xatraayu nag. Xatraayu nañu ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye wane na boppam, Falla Fleur wane na boppam, Khadija Mahécor Diouf wane nañu seen bopp, ndax ñoom wax fa dëgg ne naa daw ñu benn yoon. Ñoom dañoo gis ne ñoom daal Sonko kepp rek donc, te taxawaay waa bureau politique bi neexu leen benn yoon. Dinañ ci ñëwaat. Le Soleil, attractivité et relance donc économique des chefs lieux de région. Président bi ne wax fa dëgg na Yàlla activé na programme indépendance bi, mooy li ma wax sànq rek, sax na ci ñi nga xam ne mooy premier ministre ñu dox ci lu nu mel ngir gox yeex goxaan yi ñoom it ñu mën a jëmmal seen feetu indépendance. Les Échos, commission d'instruction de la haute cour de justice, Moustapha Diop déchargé par les fournisseurs. Dafa mel ni kon Moustapha Diop daal fi mu nekk nii xel manees naa daal ne kon du yàgg dara manees naa génn ci kaso bi moom it, moom Moustapha Diop, ndax nee na yenn fournisseurs yi nga xam ne ñoom lañ yaakaaroon ne ñoo koy dugal dañu ko déchargé. Daanaka jàpp nañu ne deful dara. Ibrahima Macodou Fall nee na loolem lu nga xam ne moom lañ commandé woon fournir nañu ko te fay nañu lépp intégralement. Beneen fournisseur nag warees nañu ko déglu ay bés bi ñu dëgmal. Rebondissement ci affaire ASER bi, Les Échos dikk na ci, ndax nee na Thierno Alassane Sall déglu nañu ko ba noppi mu ngay dànqaafu justice espagnole. Nee nañu nag soo moytuwul nag ñoom ci boppam dinañ leeral 37 milliards yi fa mu dugg, ndax ñun loolu rek la ñu bëgg. 37 milliards ci coowal ASER gi, ani kan moo ko encaissé? Thierno Alassane Sall nee nañ bu justice bi deful de seen liggéey bee boo ñu xam ne justice bu Espagne pare nañu ngir nag daal di wax dëgg gi, maanaam koppar bi ki ko encaissé. Ñun loolu rek la ñu bëgg. Laas yéene kaay daal di dikk, Laas yéene kaay daal dinay dikk ci crise Diomaye Sonko, noonee la ko tuddee, déchaînement patriotique, ndax nag gis nañu ni yenn responsable Pastef yi ngay yuuxoo xatraayu fi mu nekk nii, ndax bureau politique ba nga xam ne dem nañ sekk waxtaan ak président Diomaye, ñoom loolu la ñuy bañ. Nee nañ nag wax fa dëgg neex Yàlla, tuddee ko la génération Z du Pastef, l'autre équation du tandem Diomaye Sonko, le bureau politique, son communiqué et les critiques acerbes de certains responsables, ndax nëbbatuñu, ndax nee nañ ñoom bureau politique bi na mu demee neexu leen benn yoon. Waaye nag Le Point Info nee na Mimi Touré, wax fa dëgg neex Yàlla, mi ngi def liggéey bi nga xam ne Diomaye moom la ko tànnee, ndax lu mu gàtt gàtt 213, 213 ces organisations ñëw nañu bokk ci coalition Diomaye président. Ñu ngay defaraat nag, defaraat image beex lu ni xeetoo lépp lu nga xam ne moom la laaj. Maa ngi gis sax ki yor wàllum communication bi, Basirou, sama waa ji, mi ngi tàmbalee def liggéey bu am solo nag, parce que moom nag da jékki-jékki woon na ber daaraam, jékki-jékki dellu si waat. L'informé daal dinay dikk, rencontre Diomaye BPN, bureau politique bu PASTEF, apaisement affiché, tension bien réelle, ndax nag leneen kenn mënu koo nëbb, ndax ay ñu ngay woote nanu booloo, ay accusation yu nga xam ne ni ñu ngay ku si nekk ñu ngay joxoñ sa baaraam sa morom. Ne wax ba dëgg ne Yàlla nag njaw mu ngay wéy desu xam bin ci biir Pastef. Marie Rose Khady Fatou Faye, les artisans de la division sont en notre sein, moom moo yor kàddu gouvernement bi. Ma ne ko nag Marie Rose, wax fa dëgg neex Yàlla, bul tooñ, bu leen tooñ kenn, seen potum biir la rek, yéen a ko génne ci mbedd mi, ku si nekk am ci parole. L'évidence yéen kaay, supposé audition ba Abdoulaye Daouda Diallo Ousmane Faye weddi na ba noppi di andi ay précisions ci l'évidence. Entre loyauté à Sonko et soutien à Diomaye, Pastef confronté à la plus grande crise de son histoire. Ndax nag lii de du guléet. Wax fa dëgg neex Yàlla, benn communiqué bu nga xam ne nii bureau politique bi daf ko génne, ñu ci bëri jàpp ne seen communiqué boobu nag mënoon naa ñàkk. Enquête yéenekaay daal dina président Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi samp aw laaj, ndax nag coow li du lenn lu dul 2029. Lu mu ci manti doon, bu dee 2029 moo tax di yëngu président Bassirou bie boobu, mu xam ne ah, wax fa dëgg, bilan rek mooy mën a mooy sa ba moom mooy campagne am, parce que sa bilan nga mën a moo lay mën a jaay ci askan wi ñu falaat la. Amoo bilan, wax fa dëgg neex Yàlla nag, da ngay xaar. Direct News, Mimi Touré, l'architecte de 2012, 2019, 2024, l'atout secret de Diomaye en 2029. Wax fa dëgg neex Yàlla, Aminata Touré nag, loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ne politique yëfam la, daf koo mën. Te nguur gu ñëw boo lëkkaloo wax moom, wax fa dëgg, ah, da doo ko cof de, da nga koy téye. Diomaye face à son engagement, mi ngi ni yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dossier Libération dikkaat na ci affaire Madiambal Diagne. Le dossier rebondit au pôle judiciaire financier. Chambre d'accusation financière sàkku na ñu bàyyi kii nga xam ne moom mooy sëriñam bii di sëriñ Omar Mbaye. Nee nañ nag nañ ko def sous contrôle judiciaire. Ndax dañ ko nangu am déet, li ci kanam raw li gët. Walf Quotidien, rencontre avec le bureau politique bu Pastef, Diomaye intraitable. En tout cas, lu mu ci manti doon, ba fii ñu toll nii, teggiwul Mimi Touré, delloo fa ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj. Mimi mooy gérer ba léegi. Abdourahmane Diouf ma nga xam ne daanaka ñëpp jopp jàpp nañ ne kàddu yu Sonko yi moom moo ko moom, moom ci boppam ma nga sa conseil ba ba léegi, ministre la ba léegi. Bu fekkee ñaar ñii ñoo metti waa Pastef, Diomaye teggiwu leen de. Kon de bee boo ñoo xam ne dinañ gën a xatraayu. Mi ngi yéene kaay bi daal dina si dikk, nee na Diomaye intraitable. Loolu moo tax nag bureau politique ba ña ngay gat sa gat sa seen biir. Bureau politique bu Pastef ña ngay gat sa gat sa gat sa gat sa bi sax fës na si Vox Populi. Le Pastef dans tous ses états, la situation tendue au sommet déteint sur le parti. Mi ngi Cheikh Bara Ndiaye wax na assumé. Wax fa dëgg neex Yàlla, moom dafa wane ne man Sonko laa aller retour. Donc moom Diomaye moom, wax fa dëgg, yëkkati na ay kàddu yoo xam ne sax nawuma ko ci moom Cheikh Bara, ndax nag suñu président kenn du ko ñàkk wekk. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Khadima Koor wax na, Amadou Ba di tempéré mu ngoog. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. En relief, ma jeexalee foofu, réflexion sur la dignité en politique. Kii di Mamadou Djigo nee na n'est pas Macky qui veut. Nañ waxante dëgg rek, wax fa dëgg neex Yàlla. Nee na président Macky Sall fait partie de ces rares dirigeants qui placent la dignité au-dessus de ses privilèges. Il n'a jamais eu recours aux manœuvres douteuses, aux moyens indignes. Ce chat qui rêve de se transformer en tigre n'a ni la dignité ni la hauteur nécessaire pour assumer un leadership véritable. Loolee Mamadou Djigo moo ko wax ci en relief. Di leen fàttali nag Serigne Fallou Mbacké moom dem na ci coalition Diomaye président, engagement boobu la jël. Kon nag Yacine Odia moom lii la woote. Gaa ñi joxante woon nañu loxo, teg waat ci tapis rouge bi. Ba tey nag ña ñi ñii ña ngay tàccu, ñii ña ngay xarab, ñoom waa Pastef ci seen biir. Foofu la ñu toll pour le moment.
Foofu lañ toll. Aywa, lan moo gën a fës?